Yàgg nga daan um nga lambi soo daan, ñoo ngi lay siyaare. Yaa di Samsu soo daan, Fallu yàgg nga daan um nga lambi soo daan, ñoo ngi lay siyaare. Bismillahi may ñaan Yàlla mi di Raxmaan, xel mu jóbba soo daan dellu way ni maare. Way ku Yàlla baaxal war na waaju am xel ndem sa xol keña baa nga doon kuréere.
Bu tedd gi nga xam ne moo ñëw tey jii ci këram, mu di Sëriñ Abo moom Sëriñ Fàllilu, te ñu koy xoole tey jii jëmmi Sëriñ Fàllilu, mu ànd ak njabootu Sëriñ Fàllu gépp. Waaye bu ma tuddee njabootu Sëriñ Fàllu, manees na ci jiital Sëriñ Fàllilu moom Cheikh Mahamadou Mourtada ak Sëriñ Mourtada moom Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Modou Xabbaan. Ak boo xoolee ñi ànd xam ne xar kanam yii rek ñoo toppoon Sëñ Fàllu ca ay maam ba ci ay baay ba ci jotaayu tey bii. Kon yéen taalibe yi nga xam ne yéen wuy si woon gan gi doon séentu agsi na, mu di Sëriñ Abo, yàlla na fi yàgg ñëw te yàgg nu fee fekk ci pàkk bi nga xam ne ñoo ngi ciy sant bu baax leeral yi nga xam ne Sëriñ Afiya ñan doon na ko leeral léegi ci néeg bii fi maam Cheikh Anta tëdd, nga xam ne bi Sëriñ Tuubaa liggéeyalee Yàlla te bàyyi woon ko fi, bi mu delsee fi la ko fekkaat, mu ganale ko fa nganam googee nga xam ne lu ne def na ko ca ba tëdd ci nit bëgg ko rey. Ñaari néeg ya seqoon Sëñ Tuubaa nag doonoon ay jigéen yu doon jàmbaar te jihaat ci yoonu Yàlla, ba ñoom ñépp ñu mën nañ leen a tuddee ñu faatu ci xare bi. Ñaar ñooñu toppoon Sëriñ Tuubaa, seen ñaari néeg ya moo seqoon néeg bii. Néegub soxna Aminta Lo féete ko ci ndijoor, bopp soxna Xawa Buso féete ko fii ci càmmoñ. Jortu naa lool ne fii ñu toog lu sori ak fa néeg soxna Xawa Buso ba nekkoon. Foofee nag la Yàlla dogale woon jàmbaar jii ñuy fàttaliku tey feeñe fi jamono. Léegi rek sëñ Afiya digal Sëriñ Buso bi war koo jox aw tur. Sëriñ Seexu Buso mi mag ci njabootu Sëriñ Buso bi leer sant na ci Yàlla, ndax gañe na saneen suuf sudul moom ci li ko Yàlla defal. Mbégte moomee suuf la lislaam bëggoon lépp dana ko am, te loolu Yàlla matale na ko ci jëmmi Sëriñ Faliilu. Bind ay kaamil, dañoo daal di xamal Sëriñ Mor Fati ne ko turandooy Sëriñ Fallu yi dañ fiy ñëw. Waaye la ca Sëriñ Seex mi teg ci ndigalul ay kilifaam mooy Sëñ Fallu nawet la, soo jiyee benn am ñett baa am fukk. Kere bañ waxee ne turandooy Sëñ Fallu yi dañ fi ñëw, ñu teg ca ñu ne dañoo tudde conférence ba Maam Seex Anta. Ca suba sa la njabootu Maam Ceerno Ibrahima ñëw fii ne dañoo am conférence bu ñu tudde Maam Seex Anta. Ca suba sa délégation bàyyi ko Amérique ne dañoo am conférence bu ñu tudde Maam Cheikh Anta. Ca suba waat sa délégation bàyyi ko kër sëñ Modou Moustapha ñëw ne dañoo am conférence bu ñu tudde Sëriñ Modou Rokhaya. Sëriñ Seex ne sëñ Fallu nawet la, booy ji benn di am fukk. Kon njiglaayu Daaru Salaam Sëriñ Fallilu la. Kon ngir bañ a guddal ci waxtu wi, Sëriñ Abo yàlla nga gudd fan lool yaag sa rakk yi ci barke Sëriñ Touba. Sëriñ Alaaji Njaay programme baatam boobu it dinaa ko ci seere ci sëñ Abo. Keroog ba sëñ Mourou Moustapha Falilou, yal na Yàlla yokk ay leeram, joxe ndigal ci turu daayira bii, ñuy ñaar ñu bari ay solo maak moom ci yoon wi, am yuñ doon gëstu ngir nëgën yi. Exposition yi njëkk di def ci Sëriñ Falilou Bi mu koy def si fii ci Daaru Salaam ci ay carton la ko doon def. Waaye yitteem jëpp nag musta doon lu weesu ku xool ci àdduna bi daal gis kër sëñ Fallu rek moo doon yitteem. Tey jii nag Yàlla defal na ko ci ndam. Kon moom lañ war a njëkk a jox kàddu gi mu wax ubbi jataay bi. Su noppee ñu jox Sëriñ Fallu moom Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ne mooy wax ci turu turandooy sëñ Fallu yépp. Su noppee Sëriñ Cheikh Anta dana yëkkati kàddu Sëriñ Mor Fati ak bu Sëriñ Jili. Su noppee ñu bàyyee kàddu gi ak ku Sëriñ Abo jox ndigal mu ñaanal mbooloo mi. Kon sëñ Fallu, bismillah.
Sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi xalif général des mourides Serigne Sidi Muxtaar, di ko ñaan Yàlla mu yàggal ko fi ci wéral ko. Di leen nuyu itam ci turu Serigne Abo Mbàkke, xalifa Cheikh Mamadou Fadal, ak njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi mu àndal gépp, di ñaan Yàlla yàggal ko fi ci wéral ko fi. Di leen nuyu itam ci turu Serigne Jili mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Serigne Modou Mamoun ak mbooleem njabootu Serigne Gaawaan gépp, ci turu turandoo Serigne Fall yépp. Man dafa mel ni damay wubbi rek, waaye sunu président d'honneur muy Cheikh Mamadou Fadal, muy Cheikh Mouhamadou Mourtada, nga xam ne moom la ko Serigne Modou Bousso Dieng defoon. Maa ngi koy wax fàttaliwaat rek, ndax keroog ba ko sëñ Modou di fal, daf ko waxoon ne ko fal yu bari nañ fi, magoo ci, rawoo ci, waaye maa la tànnal sama bopp. Loolee nag booba ba léegi mu ci dox jéego yu mat sëkk, fu fàll yu soxlaa mu dagg yitteem yépp ñëw, ba gis ngeen ko tey jii ak feneen fu mu mën a doon. Di leen nuyuwaat ci turu mbooleem nag kilifa yi ñu àndal yépp, di xam ne amati nañu sant, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi nu Yàlla baaxee nu teewewaat ko fi nëgëni ren ji. Yàlla nañ ko fi teewee ay déwén yi déwén ci barke Cheikh Modou Fadal. Serigne Cheikh Anta, ñi ngi lay nuyu di la gërëm, ndax keroog ba nu jógee ñëw jaar ci yow ne la ñun kat li alxuraan di wax waatu buyuuta min abwaabiha, yow yaay sunu bunt ci kër sëñ maam Cheikh Anta. Dañoo ñëwaat ngir bis bi nu daan def di ci fàttaliku sunu turando bu baaxoo fii ci Daaru Salaam, ndax li waral bu jotee nuy bëgg xalifab Sëriñ Fallu di ñëw, dama mas a wax Alaaji Baara muy yoon woowe mu doon xaar xaar bu guddi ba, ne ko danoo bëggoon nun waxtu màggal gi ñëwee ñu wubbee sunu wàll ca Daaru Salaam. Alaaji Baara tegal ma ca mu nekk fanaan ga sëñ Fallu daan fanaan, kon muy loola. Kon loola moo waral nu itam nuy sàkk waxtu wi rek ku fi nekkal Sëriñ Fallu rek nga ñëw ci bis bi wubbil ñu ko, royee ko panaanteeg moomee. Keroog loolee la def, defe naa boobu ba léegi mu ko def. Sëriñ Abou Albaraka mit bi ñu ko waxee mu jàpp bis bi wax ma ne nu ngeen ko bëgg. Yàlla dafa def daaw bi mu demee ba jàpp ko, ndekete ñaari bis dafa dënkoo, muy bisu njaareem bi nga xam ne Serigne Souley Gaye da ko def at mu nekk, mu war caa dem ca xam ne mënta xaar fii ba guddi loola di xaar, ci la yebaloon Serigne Bachir mu ñëw teewe bis bi. Ren jii bi nga xamee ne sunu borom nag def na ñaari bis yooyu dajewut, mu ne moom mooy ñëwal boppam. Looloo waral yàggaay bi kilifa yeeg ñépp di teew, waaye bëggoon a ñëw rek moo waral yàggaay bii. Li ko waral itam bi mu demee bay jóg, daayiram naar yeeg ñi nekk Mbakke ñépp ak yeneen dawaayir yoo xam ne ña nga fa toog, fii may wax am na yu toog di ko fa xaar. Mu nekk ca loola ci la yebaloon Cheikh Mamadou Fadil moom Cheikh Mourtada amook Cheikh Mourtada mi ne leen jiitu leen ma ba kilifa ya xam ne maa ngi ci yoon wi di ñëw. Bi ñu ñëwee fii la ñu jullee timis ci kër Cheikh Mamadou Mourtada gi ci rond-point bi, toog fa di ko xaar. Boobu ba léegi dafa mujj jéggi daayira yi ngir xam ne bis bi ñor na ko, ndax xam na ni Cheikh Anta ak Sëriñ Fallu xam na sëñ Gaawaan ak sëñ Fallu, sëñ Maodo Mamoun ak sëñ Fallu. Loolee moo waral mu jag mu bàyyi léppam jéggi fa ñëpp ñëw teew ci bis bi. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant di la ñaanal nga yàgg fi yàgg koo teewe ci barkeb sëriñ Fallu, barkeb sëñ Gaawaan, barkeb sëñ Modou Mamoun. Mbir mi nag ba nu ko tàmbalee ba léegi mbégte rek lañ ci am, muy ci sëñ Modou Rokhaya lañ ko njëkk a tàmbalee. Booba exposition laa fi daan def si, di ko ànd ak waa Daaru Salaam. Suñu ñëwee exposé bi sëriñ Fallu ak sëñ Modou Mamoun ak sëñ Anta Cheikh Anta, biñ koy def di ko def di ko def, sëñ Modou Rokhaya moo daan jël léppam di ñu ko defal, di ñu fi teeru, di ñu fi teral. Bi mu demee ñi ko fi wuutu ñëpp, kenn ku ci nekk Dañoo ñëw na mu waxoon nañ daan def la ñu def, kenn ku nekk di ko def ba Yàlla def fi tey sëriñ Jiili mii. Barki démb bi ñu jógee ñëw ci sëñ Cheikh Anta mii wax ko ko, mu boole ñoom ndaw yi ñu ñëw ci moom. Keroog jàngewaat nañ fi lu bëri ci sëñ maam Cheikh Anta, maam sëñ Modou Mamoun ak sëñ Fallou. Mu nettali ñu fa ay xissa yu am solo yoo xam ne vraiment yu pasteefu la. Loolee nag ñu wax ko mu ne jàpp naa ko may itam de fas yéene naa lépp luñ ci daan def bu ma ko yokkut du ma ko wàññi. Loolu la ñu waxoon, ci loolu la def. Ndax ñi fi yendu si, ndax Fallu yi ci suba ba léegi ñu ngi fi di jàng alxuraan, di jàng xasida, yendu fi. Bernde yi tuwaar fa kàll fañ toog ca Touba gaa ñaa ngi ñuy xibaar bernde yëpp, waaye bernde Daaru Salaam moom defe naa ni kenn ku ne xam na ne ñoom seenu sasa seen mbira. Kon ñi ngi lay sant sëriñ Jiili, di la ñaanal ci Yàlla ak sëriñ Touba ak sëriñ Cheikh Anta, maam Cheikh Anta mi tëdd fii ak waajur yu tedd yii, sa jataay bii yàlla na yàgg. Cheikh Abo, sa jataay bii yàlla na yàgg. Waaye nag yaay sëñ Fallu, dañ laa dénk nga, ndax bi ñu fi ñëwee dañ noo sas. Ñi ñu fekkoon mu ci waxtaan ci moom dañ ñoo sas ne dañoo bëgg ngeen Fallu yi ngeen ñaanal ñu. Nun nag nun Fallu yi bu ñu àndeek suñu jëwriñ muy sëñ Fallu, dañoo bëgg yow itam nga ñaanal sëriñ bii ba jataayam bi yàgg ak mbooleem koo xam ne nii nekk nga fi taalibeeg yépp. Ñun nag amuñu lenn lu may fas yéene liggéey sëñ Fallu. Turandoo yi gis nañ seen taxawaay, waa Daaru Salaam turandoo yi fi nekk gis nañ ni ngeen taxawee lool, takku ngeen, ñor na leen, tur wi ñor na leen. Sëriñ si nag rawatina ñoom ñi ñëpp, kenn ku ci nekk bi ñu ñëwee ci yow wax la ko, da nga ñëw wan ne mbir mi sunu mbira. Wax nañ ñu ne sax Daaru Salaam léegi ëppaleetul ñu leen ci màggal gi, ndax bisu màggal Kazu Rajab dañ koy màggal fii ne ñëpp Daaru Salaam di riir na mu daan riire. Loolu itam wax nañ ñu ko, leeral ñu ko, mu xam ne kon yëfi sëñ Fallu ni nga wax ne sëñ Fallu moom ab nawet la, da ngay ji rek muy sax. Lii ñu fi ji nag yàlla na sax, waaye yàlla na ngeen ko yàgg jiite, yàgg koo bay. Si Abo, yàlla na leera fi yàlla yàggal ci rafetaay ak taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko ci sëñ Fallu. Man de wax dëgg yàlla damay wax ne toujours ma dem bay bëgg a gis sax jikkoy jolof jolof di bëgg a génn, waaye léeg-léeg rek ma gis ni nga taxawee war rek ak ni nga xamee ne mbir mi ñor na la rek, sama yaram dafay daw. Kon yàlla na la fi yàlla yàggal, yàlla na la fi yàlla yàggal ci barki sëñ Fallu, ndax lii ab sag la, njariñ la. Ñun ñii ñëpp bu ñu sañoon fu ñu toog rek wala fu ñu wiiree rek gis la ci suñ kanam, te it fu ñu wiiree ñu ngi lay gis ci suñu kanam. Kon nag yàlla na yàgg, ñi ngi lay sant di la gërëm. Sëriñ Jiili, yàlla na la fi yàlla yàggal, yàlla na la yàlla may li nga mbébét bar koo yéene ci kër sëriñ bi ak ci sa ma sëriñ Cheikh Gaawaan, yàlla na la ko yàlla dimbale ba nga mën koo def. Sëriñ Fall Mourtada nag ni ma ko waxee, ñu ngi dellu di la sant, di la gërëm, waaw, di la sant di la gërëm ci li nga xam ne gis nañ nga di ko taxawee ci sunu daayira bii. Yow kat les rëccuwuñ la ñu sëñ Modou gisoon, moom nag am na borom basira la lam gisoon ba tax mu jiital la, ñun gis nañ ko ci yow, yàlla na la fi yàlla yàggal. Sëriñ Abo it moom sëñ Modou Mamoun ñu ngi koy gërëm di ko sant. Keroog ba ñu fa jógee dem fa ca moom, moom lam nu wax mooy bis bi kat sunu bisa, ñun jëruñoo soññi waxtu wu nekk, xanaa dee leen wax bis sàngam nga ñu ñëw rek, waaye ñun pare nañ waxtu wu nekk. Loola nag dafa sedd xol ci waa Daaru Salaam. Kon nag yàlla na leen fi yàlla yàggal, yàlla na ngeen yàgg teeru gani sëñ Fallu ci daraje sëriñ Fallu. Xale yeeg tout tànk yi nag ak jigéen ñeeg dawa ñi nga xam ne ñëpp dañoo formé wu di fi ñëw, feesoon na dell guddee yaay gi moo tax ñu ci bëri dem, waaye guddi gi ni ma ko waxee rek la xër gu ëpp rek, waaye ñi fi nekk nag sëriñ bi ñu ngi nii, ñi ngi na nga leen ñaanal xale yi nga xam ne ay Fallu lañ di tout tànk, yàlla def ñu dem di ba mën a yor seeni waajur, yàlla dimbale képp koo xam ne daal yëngu nga fi wala nga teew fi, li nga xam ne am nga ko yëg-yëg sa xol, yàlla na la ko sëriñ Fallu defal ak si borom gaawaan. Sëriñ Afiya Ñang ñi ngi lay sant, ndax at mu nekk nga ñëw def fi waxtaan ci diggante bi, génneel ñu xissa ak mbóot yoo xam ne nii day tax ñu gën a xamaat kan mooy Cheikh Anta, dañu gën a xam kan mooy sëñ Modou Mamoun, kan mooy gën a xamaat kan mooy seen waa seen doom yooye, gën a xam itam sëñ Fallu mooy kan. Waat mu nekk nga indi fi thème boo xam ne nii dafay mel ne beneen dars la ci bi nga xam ne moo passé woon. Kon sëñ Afiya, yal na la yàlla yàggal, yokk sa xam-xam, yokk sa man, yokk sa wér ci barki Cheikh Mamadou Fadal. Kon daal wax jaa ngi nii gudd mu gàtt, mooy sant wërta weesu sant, suñu xol sedd na, yàlla na xelum ñu fi sedd ñekk ñëpp sedd. Sëriñ Fallu nag bisam la nu nekk muy Kazu Rajab di weeram, lu fi waaye naan mën nga ko am. Li ñu waxoon ne weeru promotion bi ñëw na muy weeru sëñ Fallu, nañ ci daal di jógee nag am ci promotion boo xam ne kenn dootu ko am, fi waaye jógee xam ne weeru sëñ Fallu ñëw na. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Sëriñ Seex dafa wax ne sëriñ Abo mi ngi wax ci turu sëriñ Jiili, bëgg nga def ay ñaan ci way juróom wu sell wi nga xam ne naga ni si daaw bi nga ñëwee fi nga ko fekkoon, muy sëriñ As Gede ak njabootam gépp a ngi nii. Nee na mi ngi la koy sàkku ci yow ci weer wu tedd wi ak sa jéego yi nga dox, sun borom subhaanahu wa taala dolli ay ngërëmam, ndax bis bi ñoroon na ko lool te daana ci taxaw.
Kon nag bu fekkee ne màggal gii rek mooy gi mu njëkk a wuute nga ñëwaat, wares na la ko fàttaliwaat. Mu lay xamal it ne sëriñ Abo moom sëñ Modou Mamoun yëf yi ñoroon na ko lool, waaye daa am yitte su gàtt su ko dab, waaye Seex Abdou ngi nii di taawam, di taawab sëriñ Amdi. Kon mu ngi lay leeral loolu. Ñu bàyyee kàddu gi nag ak sëriñ Fallilou moom Cheikh Mouhamadou Mourtada.
Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abo Mbacke, di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Sidi Makhtar Mbacke. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko te mu yegg te yeggal. Bu loolu wéyee nag, nun daanaka liñ fi waroon a wax yëpp wax ngeen ko. Sunuy wax nag du gudd, ndax sunuy wax ñi ngi koy tàmbalee rek ci waxi Cheikh Mouhamadul Mourtada, ndax fu mu mosaa nekk itam lu mbooloo mi bari bari lim leen di sant mooy ñu góorgóorlu ci ndigali sunu borom yi, wattandiku tere yi. Loolu nag boo ko waxee ku bëgg lu gën a gudd loolu, loolu dafay xaw a gàtt ci moom. Waaye loolu kat moo ëmb àdduna, ëmb alaxira, ndax nit ki bu taxawee ñeenti tomb rek ñoo ko wër: li ko sunu borom digal ak li mu ko tere ak li mu bëgg ak li mu ragal. Sëriñ Tuubaa nag dafa wax ne boo jógee jëm ci li la sunu borom digal, la nga bëggoon te doon ko wute day jàkkaarloog yow ne la jërumaa xoole noo bokk fu nu jëm. La nga ragaloon te doon ko daw mu nekk ci sa gannaaw daf lay wax ne la jërumaa xeesu geesoo bokk nu fu nu jëm. Loolu nag ci la lépp nekk, àdduna ci la nekk, àllaaxira ci la nekk. Fii nag ku fi wax muy li tax ñu tase fii tey di Cheikh Mouhamadul Fadal ak maam Cheikh Anta, kenn ku nekk xam na ne ñoom la leen taxoon a jóg mooy la Sëñ Tuubaa waxoon rek, mooy dëgg-dëgg ak taalibe ak melow taalibe bu dëggal. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne xaddul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuu ila al muxtaari xabla wusulihi kal irtidaadi idil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani izu xasada. Dafa waxoon ne dëgg-dëgg ak murid mooy bàyyi aada. Bàyyi aada nag mooy li nit ñi aada woowoon, mooy di reyante ak di sàccante ak di def yoo xam ne waruñu koo def. Ña bàyyi seen aada yooyu nag ñëw ànd ak Serigne Touba. Serigne Touba dafa wax ne nag dëgg dëgg murid mooy bàyyi aada. Murid, ndax murid warta dëgg bëgg dara lu dul ngërëmul Yàlla sunu borom. Loolu nag kon ñii nga xam ne ñoo nu fi tax a teew tey, kenn ku ne xam ne na loolu moo nekkoon ci ñoom. Maam Cheikh Anta kenn ku ne xam na ak bokkam ak Serigne Touba, léppam daf ko jaayoon jënde ko ak taalibe. Cheikh Mamadou Fadal jaay ak njureelam jënde ak taalibe. Kon ñun ñi nga xam ne dégg nga maam ñoo fi nekk, lii sunu waru gar mooy fas yéene nekk dëgg-dëgg murit, fas yéene it ni ko Serigne Touba waxe, melo yu murit bu dëggal ñeent la yoo xam ne way naa ko ngir ragal ak waru. Ba ca jëkk mooy dëggu ci sopp sab sëriñ. Loolu kenn ku nekk xam na ne ñi ñu fiy waxtaane loolu mu ngi ci ñoom. Taqoo ndigal it waxtu wuñ ko déggee, yaakaar naa ne ñii ñu fi bàyyi it loolu moo nekk ci ñoom. Naka noonu bañ a diingat donte ci sab xol la, loolu itam ci ñeent yooyu sëriñ bi wax la. Dindi ak tànn ci sa bopp itam ngir rafet njort ci sëriñ bi, loolu it yaakaar naa ne ñii fi nekk nekkal fi Sëriñ Touba, yaakaar naa ne loolu ñu ngi ci biir loolu. Sëñ bi wax na itam ne fa kullu man jamaa hazihi sifaat min al muridina fa yudriku sixaat. Wax ne képp koo xam ne kii dajale ne melo yi, murid bu dajale melo yi, nee na dana jot ñu mag ña. Ndax dafa waxoon ne itam ab sëriñ kat du wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dara. Ku wuute wut ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dara nag, ku jëfee ndigalam jëriñu. Waaw, moom fa sayku laa yuxaaliful mustafa fa mën naa amral murabbin tafaa. Kon xam nañ ne Serigne Touba mooy sëriñ bi, taalibe yi yépp itam loolu moo leen ñor. Kon nag ngeen góorgóorlu bu baax a baax. Te Serigne Touba daana wax ne bu ngeen demee ba melow àdduna ak saytaane bëgg leen a jëme ci lu dul Yàlla ak yonentam ba, Na ngeen ca delloo seen bopp fa saasa. Daana wax ne itam saytaane bi mu gisee sama diggante suñu borom ni mu jage, mu xam ne mënu caa yàq dara, dafa wax ne naa ko ñaawal. Ni mu koy ñaawale nag mooy képp koo xam ne kii gis na la meloo na nga war a mel, daf lay wax ne la tuddool kee. Waaye sëñ Touba dafa wax ne fu fi waay nekk te di ma tuddoo, na sax ci yent yi: jàng alxuraan, jàng xasaayid, julli julli yu juróom, tey liggéey, teg ca nag bu baax. Jàng alxuraan boo ko dee def, li tax mu mat a farlu, boo ko dee def bu sunu borom di lim waa këram boole la ca, te luy tax bu sunu borom di lim waa këram boole la ca, loolee mat naa farlu. Jàng xasida yi nee na li tax mu mat a farlu, boo ko dee def bu ñuy lim waa kër sëñ Touba boole la ca, te luy tax bu ñuy lim waa kër sëñ Touba boole la ca, loolee it mat naa farlu. Julli yu juróom nag dafa wax ne santaane buur la, santaane buur nag def ko dana tax a jubóog buur, luy tax a jubóog buur lu ne it loola it mat naa farlu. Liggéey nag boo gisee mu teg ca bu baax, boo ko dul def lii mu digle doo ci mën a def dara. Kon noo ngi leen di sant, di leen ñaanal bu baax a baax, di sant sëriñ Jili mi, di sant maam Cheikh Anta ak seen njaboot gi fi teew. Ndax maam Cheikh Anta kat li ñu mën a seere ci moom, dañoo xamoon diggam ak sëriñ Murtada, mu sant ko ay cant yoo xam ne it loola moom fekk nañ ko. Kooku nag kon moom itam ñoo ngi koy sant di ko ñaanal, di ñaanal sunu kilifa gii di Cheikh Abo Mouhamadou Fadal, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Taalib yi nga xam ne itam ñooy turandoo yi, ñoom it ñu fas yéene góorgóorlu nii ñu leen ko waxee rek, noonu mooy li nga xam ne moom la ñu war a def. Jërë ngeen jëf. Wax ji nag du jar guddal ndax jataay bi yàgg na te itam jërë ngeen jëf daal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Wassalaatu wassalaam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xayril anaam wa ala alihi wa sahbihi wa xudaamihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Innahu la min alsharafi alazim an nakuna alyawma huna fi daari salaam, al ard almubaraka allati wulida fihi saaxibu nuur, saaxibu alfadl, alcheikh Muhammad alfadil, alladi lamma gaadara alcheikh Ahmadou Bamba wa xalafahu alcheikh Muhammad almustafa wa bada'u almashrucaat allati tarakaha waliduhum alcheikh Muhammad Bamba, wa awalu hadihi almashrucaat aljaamic fi Tuuba. Kaana hada aljaamic alraghba alula walakthar ahamiya lilcheikh Ahmadou Bamba fi jamici ma baqiya lahu min alamali walxidma li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala adimi al ard. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo bind bindeef yépp di leen xiiwal, di xiiwal mbooleem ñi topp sa rasulullahi ak ñi ko topp ci àjjana, mi nga xam ne moo moom bis bi nga xam ne moo tax ñuy tuub di ànd ak sayyiduna Muhammad, muy yowma diin, muy ëllëg di yowmal qiyaam. Bisu yowmal qiyaam boobu rekk moo tax ñuy liggéey, moo tax yonent yépp wàcc, moo tax wàllu yi yépp wàcc. Di julli ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne bi mu ñëwee te àdduna lëndëm këriis, Daf ko feesal dell ak ko leer, muy lislaam ci képp ku ci nangoo dugg. Waaye muy sant Yàlla nag bi nga xamee ne wërsëgale nanu nu bokk ci diinay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dellu wërsëgale nu nu bokk ci njabootuk Sëriñ Tuubaa, dellu wërsëgale nu Sëriñ Falilu Mbàkke gane fii àdduna ci Daaru Salaam. Te kenn ku nag xam na ne turu Sëriñ Fallu rek boo ko tuddee yem ci loo ci ñaan suñu borom def ko. Mu nuy sant Yàlla ci xiiwal googu mun defal mu gane fii àdduna ci sayir. Sëriñ Fallu tur wi dafa àndaale lépp, ndax Sëriñ Tuubaa liggéeyal na boromam lépp lu mu defe ne neex na boromam ba boromam sant ko. Ci waxam yu rëy yam wax ne dallani Allahu ala llaahi bila taxarrurin, sunu borom tegtal na ma jëmmam ja, bi ma agsee ci jëmmam ja, jëmmam ja dallani Allahu ala Muhammadin, ma ñëw ci Muhammadun waqaadani Muhammadun li samadi. Sunu borom may ko mboolem ngëneel yépp, mu liggéey li mu war a liggéey lépp, dese fi benn naal bu mu fonk bi nga xam ne moom la gën a fonk ci naal yi mu fi bàyyi. Naal boobu Sëriñ Fàllu bi gànnee woon fii àdduna, keroog ba mu joxee ndigal doj yi nga xam ne moo jëm ci jumaa ji moom lañ ko féetale. Sun boroom won ko ci baaxam ga, ci leeram ga, fu muy amee carrière. Ci la gisee carrière bu ndokk bii ñu tabaxee Jumaay Tuubaa. Ngëneel lu rëy loolu, Sëriñ Abo, ñoo ngi ñaan nga yàgg fi te wér, yow ak njabootuk Sëriñ Fàllilu gépp. Sëriñ Jili di la sant, Sëriñ Mamor di la sant, Sëriñ Abo di la sant, njabootuk Maam Cheikh Anta gépp di la sant, muy njaboot gi ak njaboot gi ak taalibe yi. Ndax dikk gi nga dikk fii delloo na xel yépp, daasaat naatam pëstéef yi ci na Maam Cheikh Anta deme woon ak Cheikh Mouhamadul Fadal, na Sëriñ Mudu Maamun deme woon ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon wax ji daanaka duñ ko guddal. La Maam Cheikh Anta waxoon Sëriñ Touba rek moom la la Sëriñ Abdul Xaadir di wax ak njaboot gi. Ba nga xamee ne Sëriñ Touba dafa ànd ak Maam Cheikh Anta demoon Thiès ci lu leen tubaab bi soxlaa woon, bi ñu wàññi ko ba tollu Bambey, sëriñ bi laaj Maam Cheikh Anta ne ko yow de amoon nga fii ab dëkk? Mu ne ko waaw, Gaawaan mi ngi fii, fii mooy seenu teeru. Mu ne ko nan fa àgg ba ñaanal la fa. Bu ñu demee ba àgg Gaawaan, Maam Cheikh Anta da ko ne jërutoon ngay wàcc oto bi nag, ndax yow foo am 10 at ak foo am benn minute ñoo yam. Faj aajo rek ngay liggéeyee, te bi nga duggee ci suuf si rek fajal aajo yi doomu aadama yi nu duggaat ci oto bi dellu, sag jot bariwut. Kon siñ abo boo yónnee woon mu doy, boo fi toogoon benn seconde rek mu doy, waaye dikk toog nii di déglu waxtaan yi, alhamdulilahi rabbil alamina. Wóor na nu ne boo fi jógee ak yokkute ak dolli ko rek lay doon ci nun. Te itam sa dikk bi dafa am lu ci làmb loo xam ne dafa mel ni baatin la bu rëy, ndax li ko dale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dañuy wax sallallahu alayhi wa sallam, Waaye ginnaaw yonante bi, ku sunu borom gërëm dañuy wax ne radiyallahu taala anhu. Kon mel ni Sëriñ Tuba ci àddunaam dafa taawloo sallallahu alayhi wa sallam, waaye dikk ba ci Sëñ Murtala mu xam ne fii la ak njabootam yi di yam, muy radiyallahu taala anhu. Kon radiyallahu taala anhu la saxaaba yi bëggoon, radiyallahu taala anhum waradu anhu. Waaye nga àndaale nag Sëriñ Murtala sa rakk, di sa taalibe, di sa loxo, mu ànd ak Sëriñ Fallu doomi Sëriñ Murtala moomee. Kon mel na ni lii fi turandoo yi doon def ak sa yoon wii am nga ci ngërëmul Yàlla ci sa ñaari rakk yi nga àndal, Sëriñ Murt ak Sëriñ Modu Xabaan. Kon ba nga duggee rek la aju yépp faju. Kon nuy sant bu baax ci lii, di sant njaboot gépp, di la xamal ne Sëriñ Mor Faati yónnee na fi ay ndaw yu bari, ndax bis bi képp ku aju ci Daaru Salaam teg nga ko fu rëy rëy rëy. Dan koy def fii di ko fi màggal at mu ne. Ba ren ji am na ñoo xam dañ ko fas yéene far màggale ji Tuuba. Kon nuy ñaan nga yàgg koo def lool. Nun turandooy Sëriñ Fallu yii ñëw fii jiitu si fi rek yendu fee ñaan, loolu rek doyoon na nu Mbàkke. Waaye Sëriñ Abdou Khadir nee na la Sëriñ Modou Mamoun defoon, yëkkati xaalis jox ko Sëriñ Fallu, yëkkati ak almet jox ko, ne ko nii lii mel noonu la sama jëmm mel, lii ma la jox bu la neexee nga lakk ko, noo ko def yaa xam, jëmm ji itam noo ko def yaa xam. Loola rek du jóg fii mukk, muy li ko dale ci Sëriñ Jiili ba ci doomam yii fi toog, ba ci sët yi ak sëtaat yi, ñépp ay taalibe lañ. Sëriñ Fàllu nag doonoon na cërub Maam Cheikh Anta, di cërub Sëriñ Modou Mamoun boo xam ne bii ñépp xam nañ ko. Ñoo seen cër boobee nga xam ne suñ boroom ak jëmmi Sëriñ Tuubaa defoon nañu ñu féete lépp lu ca doon baatin, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa sotti ci yow, sotti ko ci Sëriñ Abdou Khadir mi, sotti ko ci njaboot gi nga àndal. Bis bi nga yàgg ko woote lool te mu ànd ko wér. Bu nu sañoon kat na Sëriñ Tuubaa, na sa Maam Cheikh Anta ganalee woon Sëriñ Tuubaa bi mu bàyyi ko ci tukki bi, lenn lu ne mu rey ca ab lim, bu la ko sag jot mayoon, noonu la ñuy def fii, nga romb yépp, bu la neex nga romb yépp dem, waaye noonu lañ lay defal fii. Waaye xam na ne xat na, li nga nu jox ci temps bi ëpp na. Nga ñaanal waa dëkk bi, ñaanal Sëriñ Jili mi mu yàgg fi, ñaanal Sëriñ Abo mu yàgg fi, ñaanal Sëriñ Mor mu yàgg fi, nga ñaanal sunu sëriñ, Sëriñ Touba Cheikh Seydil Muxtaar mi nga xam ne mooy jëmmi Sëriñ Touba ci kaw suuf, mu yàgg fi lool te wér, ndax ñaanuk Sëriñ Fallu ñépp a ko soxla. Kon nag Mbàkke, kàddu yi fii lañ koy yemale, di sant bu baax, di gërëm, di xam ne waxtu wu ne rek noo ngi fi di déglu ndigal waxtu guddeeg bëccëg. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ala rasulillah.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dafa mel ni.
Dafa mel ni.
Wax dana ma jafe lool.
Wax dana ma jafe lool.
Ndax ñi ma njëkk a yëkkati kàddu.
Ndax ñi ma jëkk a yëkkati kàddu.
Wala li ma lancoon bëgg koo wax.
Li ma lancoon bëgg koo wax.
Wax nañ ko.
Wax nañu ko.
Muy Sëriñ Fallou Galass Sylla.
Muy Sëñ Fallou Galass Syll.
El Hadj Njaay, sëñ Fallu Mbàkke mii,
Alxaaji Njaay, sëñ Fallu Mbàkke mii,
sëñ Modou Rokhaya.
Sëñ Seexum sëñ Modou Rokhaya.
Waaye nag
Waaye nag
ñàkk lu lañ lu tuuti lu ñu loxal ci.
Du ñàkk lu ñu lanc loo xam ne lu ñuy loqat ci.
Kon nag noo ngi nuyu bokk taalibe bi yëpp.
Kon nag noo ngi nuyu bokki taalibe yépp.
Ñu ñëpp Sëñ Tuubaa gépp.
Di nuyu njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp.
Bàyyiwuñ kenn.
Bàyyiwunu kenn.
Ndax boo limee rek da nga bàyyi kenn.
Ndax boo limee rek Da ngay bàyyi kenn.
Te gannaaw njabootu si baa ngi fi.
Te ginnaaw njabootuk Sëriñ Tuubaa ngi fi.
Ñoo ngi nuyu ñëpp.
Noo ngi nuyu ñëpp.
Suñu sëriñ.
Ci turu sunu sëriñ.
Sëñ Abo Baraka.
Sëriñ Abo Baraka.
Njabootu si Fallu gépp.
Ak njabootuk Sëriñ Fallu gépp.
Moom itam mi ngi leen nuyu.
Moom itam mi ngi leen di nuyu.
Ci turu magam.
Ci turu magam.
Xaritam, sëriñam.
Xaritam, sëriñam.
Sidi Muxtaar.
Sëñ Cheikh Sidi Muxtaar.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Njabootu Sëñ Tuubaa gépp.
Njabootuk Sëñ Tuubaa gépp.
Taalibe bi yëpp.
Taalibe yëpp.
Ak jullit yëpp.
Ak bokki jullit yëpp.
Moom itam mi ngi nuyu.
Moom mi ngi nuyu.
Sëriñ Mamour Mbacke mi nga xam ni.
Sëriñ Maam Mor Mbàkke mi nga xam ne.
Moo xalifa Daaru Salaam.
Mooy xalifa Daaru Salaam.
Ak njabootam gépp.
Ak njabootam gépp.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal.
Barke Xaadimu Rasuul.
Barke Xaadimu Rasul.
Sëñ Gaawaan.
Barke Sëñ Gaawaan.
Ak Sëñ Fadal.
Barke Cheikh Mouhamadoul Fadal.
Yàlla yàggal ko fi.
Yàlla yàggal ko fi.
Mu yàgg ci njaboot gi.
Mu yàgg jiite njaboot gi.
Barke Sëñ Tuubaa.
Barke Sëñ Touba.
Mi ngi nuyu sëñ Jili mi nga xam ni.
Mi ngi nuyu Sëriñ Jili mi nga xam ne.
Moo xalifa sëñ Modou Mamoun.
Moo fi xalifab Sëriñ Mouhamadou Mamoun.
Wuutu fi mag yu baax.
Wóotu fi magam yu baax.
Yàlla yàgg te wér.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko.
Ak njabootam gi.
Ak njabootam gi.
Ak doomam yi.
Ak doomam yi.
Taalibeem yi.
Ak taalibeem yi.
Ak bokkam yëpp.
Ak bokkam yépp.
Sëñ bi mi ngi nuyu sëñ Fallou Mbacke mi nga xam ne.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu Sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xam ne.
Moo jiite turandoo yi Cheikh Fadal yi.
Moo jiite turandoo Cheikh Mamadou Fadal yi.
Kon nag mel na tey jotaay bi ki fi teew.
Kon nag mel na ni tey jotaay bi ku fi teew.
Sëñ Fallou nga tudd.
Sëñ Fallu nga tudd. Parce que
Ndax dañoo mas a def nit ñi.
Ne danoo mos a def ndindi.
Sëñ Mor yenn fa ay séeréer yu bare bari.
Sëñ Muudu yendu fa.
Ay séeréer yu bari.
Ay séréer yu bari.
Ñu làkk rek.
Ñuy làkk rek.
Ba ñu delloo ci yeewe ko.
Bañ tolloo ci yeeweeku.
Sëñ Mor te tey ku fi yendu tey.
Sëñ Muudu ne ku fi yendu tey.
Ab séeréer nga.
Ab séréer nga.
Man sax séeréer laa tey.
Man mii sax ab séréer laa tey.
Waaye def naa ku fi teew tey jii.
Waaye def naa ku fi teew tey jii.
Jotaay bi.
Jotaay bi.
Sëñ Fall nga tudd.
Sëñ Mouhamadou Fadal nga tudd.
Kon nag sëñ Abo.
Kon nag sëñ Abo.
Mi ngi nuyu sëñ Abdou Khadre bu baax.
Noo ngi nuyu sëñ Abdou Khadir bu baax.
Di bég ci jotaay bi.
Di bég ci jotaay bi.
Ñun de wóor na jotaay bi tey jii.
Nun de wóor nañu na jotaay bi tey jii.
Ñi tax ñëw fi.
Ñi tax ñu ñëw fi.
Seen xol sedd na guy.
Seen xol sedd na guy.
Ndax lii lañ bëggoon, lii lañ bëggoon.
Ndax lii lañu bëggoon.
Lii lañ jëmatoon, lii lañ jëmatoon.
Lii lañ jëmbatoon.
Suxaat ko.
Suuxat ko.
Ba sax na léegi, macha Yàlla jëm kanam.
Ba sax na léegi, macha Allah. Yàlla na jëm kanam.
Sëñ Gaawaan.
Sëñ Gaawaan.
Digg ma sëñ Tuubaa.
Diggam ak sëñ Touba.
Dafa leer naññi.
Dafa leer naññ.
Am mag ju mel sëñ Tuubaa.
Am mag ju mel ni Sëriñ Touba.
Bëgg ko.
Bëgg ko.
Mu gënal sa bopp.
Mu gënal la sa bopp.
Sëñ Tuubaa ko njëkk, sëñ Gaawaan moo ko njëkk.
Sëñ Gaawaan moo ko jëkkee.
Wax na ñun dafa bis sëñ Tuubaa.
Wax nañ ne dafa am bés mu ñëw ci Touba.
Sëñ Tuubaa ni ko.
Sëñ Touba ne ko.
Damaa bëgg.
Damaa bëgg.
Nga xam ni.
Nga xam ne.
Du ma sa rakk.
Du ma sa rakk.
Du sa taalibe.
Du ma sa taalibe.
Du ma dara.
Du ma sa dara.
Xam nga lu ma ci yow Ab jaam.
Xam nga lu ma ci yow a? Ab jaam.
Dama bëgg nga ñaas ma.
Dama bëgg nga ñaas ma.
Ba ko ma gis xam ni.
Ba ku ma gis xam ne.
Du ko ma yow dara.
Bokkuma ak yow dara.
Def naa loolu.
Defe naa ne loolu.
Kon nag kuy bëgg sa mag.
Kuy bëgg sa mag.
Mu gënal sa bopp.
Mu gënal la sa bopp.
Sëñ Gaawaan ci la njëkk.
Sëñ Gaawaan ci la jëkkee.
Kon jërëjëf.
Kon jërëjëf.
Yàlla ko Yàlla fayal.
Yàlla na ko Yàlla fayal.
Waaye defe naa nag.
Waaye defe naa nag.
Bëgg na sëñ Tuubaa de.
Bëgg na sëñ Tubaa de.
Waaye sëñ Tuubaa njukkal na ko de.
Waaye sëñ Tubaa njukkal na ko de.
Fay na ko fay gu wér ba Ndax lii moom njaboot gi de.
Fay na ko fay gu wér ba ñëpp gis ko. Ndax li mu am ci njaboot gi de.
Moo leen garanti seen taalibe.
Moo leen garanteel seenu taalibe.
La waxoon ma nga ju baax ja.
La mu waxoon magam ju baax ja.
Moo tax ba nga ni si.
Moo toog mooy dox ba na ni si.
Ku fi toog ku nekk.
Ku fi toog ku nekk.
Taalibe googee.
Taalibe googee.
Ak dëggal ga.
Ak dëggal ga.
Sellal ga.
Ak sellal ga.
Moo ngay doxe.
Moom ngay doxe.
Ba jamono tey jii.
Ba jamono tey jii.
Li fi jaar na bari nañ lool.
Li fi jaar nag bari nañ lool.
Kon li ma wax xam ne comme li ma wax.
Kon li ma wax.
Xam ne lépp benn la.
Xam ne lépp benn la.
Sëñ Mamour, sëñ Mourou Mamoun.
La ko dale ci sëñ Mudu Maamun.
Ak ñi ko wër ñëpp.
Ak ñi ko wuutu ñëpp.
Ak rek sëñ Gaawaan yëpp.
Ak rakk sëñ Gaawaan yëpp.
Kenn ku nekk.
Kenn ku ci nekk.
Taalibe bi ngeen am.
Taalibe gi ngeen am.
Sëñ Gaawaan.
Sëñ Gaawaan.
Mi ngi ci yow.
Mi ngi ci yow.
Taalibe gi.
Taalibe gi.
Moo rasul sëñ bi.
Moo doon.
Moo dox suñu sëñ Tuubaa.
Moo dox suñu digg ak Sëriñ Tuubaa.
Leneen dox.
Leneen doxu fi.
Taalibe googu yi.
Kon taalibe googi.
Na ñaan ci barab sell bii.
Nan ñaan ci barab bu sell bii.
Ana fi la sama Moussa Fall, sama Moussa gane àdduna.
Nga xam ne fi la sëñ Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadal ganee àdduna.
Fii ci barab bii.
Fii ci barab bii.
Néeg sëñ Tuubaa nekkoon nii.
Ni fi néeg sëñ Tuubaa nekkoon nii.
Néeg soxna Aminata nekk nii.
Néeg soxna Aminta Lo nekk nii.
Soxna Awa Bousso nekk nii.
Néeg soxna Awa Bousso nekk nii.
Sëñ Abo kon.
Sëñ Abo kon.
Na ñaan rek.
Nga ñaan rek.
Xam ne wóor na ma ni.
Te mu de xam na ne wóor na ma ne.
Lu fi ñaan te dana nangu.
Luñ fi ñaan tey dana nangu.
Ndax barab sell bi.
Ndax barab bu sell bi.
Barab ñaanukaay la.
Barab bu ñaanukaay la.
Barab bu am yaakaar la.
Barab bu am yaakaar la.
Barab boo xam ne bii.
Barab boo xam ne bii.
Mën naa def àdduna sépp.
Mën naa defar àdduna sépp.
Rawatina rawatina Cheikh Fall mi fi tàggal tey.
Rawatina nag sëñ Fallu mi ñu fi màggal tey.
Sëñ Fallu.
Ndax sëñ Fallu.
Fii la jógoon.
Fii la jóge woon.
Dem Ségou.
Dem Ségou.
Jële Sëñ Gaawaan.
Jëli sëñ Gaawaan.
Loolu ñëpp xam nañ ko.
Loolu ñëpp xam nañ ko.
Kon nag sëriñ Jili, ne sant na bu baax.
Kon nag sëriñ Jili, nun dey sant nañu bu baax.
Noo ngi ñaanal.
Noo ngi lay ñaanal.
Yàgg si njaboot gi.
Yaag sa njaboot gi.
Nga yàgg fi lool.
Nga yàgg fi lool.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ci barkeb sëñ Tuubaa.
Barke Sëñ Gaawaan.
Barkeb sëñ Gaawaan.
Bu ko yéen waa Daaru Salaam itam.
Yéen waa Daaru Salaam itam.
Nga ñaanal sëñ Abo mii.
Ngeen ñaanal sëriñ Abo mii.
Ndax moom day mag ju baax la.
Ndax moom day Mag ju baax la.
Murid saadix la.
Murid saadix la.
Ku nu yërëm la.
Ku nu yërëm la.
Ku nu dimbale la.
Ku nu dimbali la.
Waaye nag loolu da ko jëlee ñaari magam yu baax yi wootoon.
Waaye nag loolu Da koo jële ci yaari magam yu baax yi mu wuutu.
Cheikh Moussa Fadilou.
Muy Cheikh Moustapha Falilou.
Ak mu Lamine Fadilou.
Ak Cheikh Mamadou Lamine Mbacké Falilou.
Ci la ko jëlee.
Ci la ko jëlee.
Kon nag Mbàkke yàgg fi loolu te wér.
Kon nag Mbàkke yàlla nga fi yàgg loolu te wér.
Yàgg ci gannaaw.
Nu yàgg ci sa ginnaaw.
Liggéeyal Sëñ Fallu ci gannaaw.
Liggéeyal sëñ Fallu ci sa ginnaaw.
Di sant Sëñ Fallu Mbàkke mii.
Di sant Sëriñ Fallu Mbàkke mii moom sëñ Mourtala.
Muy sunu rak.
Muy sunu rak.
Di murid saadix.
Di murid saadix.
Li tax Sëñ Moustapha Fallu jiital ko ci
Li tax sëñ Moustapha Falilou jiital ko ci turandoo yi day Def na ko tey jii.
def na ko tey jii. Ala Njaay ngi.
Alaaji Njaay a ngi.
Lu xew ci turandoo yi.
Lu xew ci turandoo yi.
Moo koy wax ko.
Moo koy woo wax ko.
Mu taxaw taxaw bu rafet.
Mu taxaw taxawaay bu rafet.
Kon yàlla na fi yàgg.
Kon yàlla na fi yàgg.
Barke Sëñ Tuubaa.
Barke sëñ Tuubaa.
Te noo gërëm itam.
Noo ngi gërëm itam.
Kiiru kàddu gi.
Ki yore kàddu gi.
Mu saxante mi.
Muy sëñ Cheikh Anta mii.
Soldaaru Sëñ Gaawaan.
Soldaaru sëñ Gaawaan.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Ndax sa taxawaay.
Ndax Sa taxawaay.
Sa taalube.
Ak sa taalube.
Ci jàpp Sëñ Tuubaa.
Ci jàpp sëñ Tuubaa.
Jàpp sa maam ju baax ji.
Jàpp sa maam ju baax ji.
Roy sa waajur bu baax wa.
Roy sa waay jur bu baax wa.
Yaa ngi ci de.
Yaa nga ca de.
Bu ko bàyyi kat.
Bu ko bàyyi kat.
Ni kat lu nekk mu jikko.
Nit lu mu nekk ba mu jub ko.
Du ko bàyyi.
Du ko bàyyi.
Lu Sëñ Tuubaa jig nañu.
Nun de sëñ Tuubaa jig nañu.
Duñu ko bàyyi.
Duñ ko bàyyi.
Sëñ Tuubaa leen gëm.
Sëñ Tuubaa leen gëm.
Moo leen bëgg.
Moom leen bëgg.
Moom leen wóolu.
Moom leen wóolu.
Lu waaye am nag.
Lu waayam nag.
Soxla wuñu.
Soxlawuñu.
Sëñ Tuubaa rek.
Sëñ Tuubaa rek.
Ci la ñuy xëy.
Fi la ñuy xëy.
Di ci gont.
Di ci gont.
Di ci jàng.
Di ci jàng.
Di ci fanaan.
Di ci fanaan.
Suñu lépp.
Suñu lépp.
Jox Sëñ Tuubaa.
Mu ngi sëñ Tuubaa.
Dana dafa wax ni.
Dafa wax ne.
Soo ma jox sa lépp.
Soo ma joxee sa lépp.
Ma yoral sa lépp.
Ma yoral la sa lépp.
Soo ma joxee tuuti.
Soo ma joxee tuuti.
Ma defaral la ma jox.
Ma defaral la la nga ma jox.
Bàyyi la mu jox.
Bàyyi la nga ma joxut.
Noonu defe naa ne.
Nun nag defe naa ne.
Suñu jëm yëpp.
Suñu jëmm yëpp.
Jox Sëñ Tuubaa.
Jox nañ ko sëñ Tuubaa.
Dafa am bés.
Dafa am bés.
Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Ibrahima Fall.
Wax sa Yaaram Mbay.
Wax na Serigne Yaram Mbay.
Lu fere yi wax.
Lu fere yi wax.
Cheikh Ibrahima ni ko.
Yaram Mbay na ko.
Fall fere yi nee ñu.
Fall de fere yi nee nañu.
Da nga ñàkk bopp.
Da ngaa ñàkk bopp.
Mu ne wax ni dëgg de.
Mu ne wax nañ dëgg de.
Bis ngi ñëw boo xam ne bii.
Bés ngi ñëw boo xam ne.
Ku am bopp.
Ku am bopp.
Da nga yenu.
Da nga yenu.
Man benn bopp la am.
Man benn bopp laa am.
Jox naa Sëñ Bamba.
Jox naa ko sëñ Bamba. Allahu akbar.
Waaye ñun ñii.
Waaye nuy itam ñun ñii.
Suñu jëmm yi.
Suñu jëmm yi.
Suñu roo yi.
Suñu ruu yi.
Sëñ Tuubaa ko moom.
Sëñ Tuubaa ko moom.
Loolu nag.
Loolu nag.
Ku gëm.
Ku gëm.
Yaa xam.
Yaa xam.
Ku weddi.
Ku weddi.
Ñun gëm nañ nun.
Nun gëm nañu nun.
Sëñ Tuubaa moo ñu tey ëllëg.
Sëñ Tuubaa moo ñu ñor tey ëllëg.
Te li mu ëllëg.
Te lim nu ëllëg.
Li mu dig ëllëg.
Lim nu dig ëllëg.
Man wàcc alxuraan ni.
Ba waat naa ci alxuraan ne.
Daañu teg suñu bët.
Daan teg suñu bët.
Ndax nit ki.
Ndax nit ki.
Bu la diggalee ab reer.
Bu la digalee ab reer.
Jox la nga ndékki ba suur.
Jox la nga ndékki ba suur.
Jox la nga añ.
Jox la nga añ.
Jox la njogonal.
Jox la njogonal.
Xanaa boo dee si gor.
Boo des gor.
War na ki la jox lii.
War ngaa xam ne ki la jox lii.
Dina jox reer.
Dina la jox reer.
Sëñ Tuubaa li mu fàggul ci àdduna bi rek.
Sëñ Tuubaa lim nu fàggul ci àdduna ji rek.
Ci ay teraanga.
Ci teraanga.
Dafa doy sëkk.
Dafa doy sëkk.
Rawatina ëllëg gën jëm.
Rawatina nag ëllëg gënu jëm.
Mboolem teraanga yi yëpp.
Mboolem teraanga yooyu yëpp.
Sëñ Tuubaa moo ko fenn.
Sëñ Tuubaa moo ko fi indi.
Wax na ne bi ñu sañ Tuubaa dafa wax ne.
Wax nañ ne bi muy sanc Tuubaa dafa wax ne.
Xam ne lu sama sañ Tuubaa.
Xam ngeen lu ma sanc Tuubaa?
Lu déedéet.
Ñu ne déedéet.
Mu ne daw nit ñi.
Mu ne daw nit ñi.
Ak li loxol nit ñi.
Ak li ci loxoy nit ñi.
Moo tax ma sañ Tuubaa.
Moo tax ma sanc Tuubaa.
Waaye defe naa mboolem la daw lépp.
Waaye bu defe naa ne lu mu doon daw lépp.
Nit ñaa ngi ñëw.
Nit ñaa ngi ñëw.
Di indi seen loxo.
Di indi seen loxo.
Si sañu ko bañ.
Ca sañ ñu koo bañ.
Daw koy mënoon daw nag.
Daw googee mu doon daw nag.
Lépp moo ko andi.
Lii lépp moo ko indi.
Waaye su ko dawutoon.
Waaye su ko dawutoon.
Kon fu jëm.
Kon fu nu jëm.
Xamuñu ko de.
Xamuñu ko de.
Waaye nag sant yàlla baax.
Waaye noo ngi sant yàlla bu baax.
Nan góorgóorlu.
Nan góorgóorlu.
Suñu taalibe gi.
Jàpp suñu taalibe gi.
Yóbbu ko ca roog seen.
Yóbbu ko ca roog seen.
Te bañ a ñépp.
Te bañ a ngef.
Ndax jamono yëngu na.
Ndax jamono yëngu na.
Cool yi bari na.
Cool yi bari na.
Waaye nag lu yàgg yàgg.
Waaye nag lu yàgg-yàgg.
Nan am kilifa rek.
Nan am kilifa rek.
Soo amee kilifa.
Soo amee kilifa.
Doo tiit.
Doo tiit.
Doo jàq.
Doo jàq.
Sa xel day dal.
Sa xel day dal.
Ak ku ñàkk waaye ku ñàkk kilifa day.
Waaye ku ñàkk kilifa day.
Wallaahi billahi.
Wala yaasu billahi.
Kon sëñ boo.
Kon nag sëñ Abo.
Sunu sedd guy.
Sunu xol sedd na guy.
Kaddu gi nag.
Kaddu gii nag.
Maa ngi ko waxee ci.
Maa ngi ko waxee ci.
Ndigalal sëñ Abo mi toog.
Ndigalal sëñ Abo mii toog.
Waaye ci ndigal jëwriñam.
Waaye ci ndigalul jëwriñam.
Cheikhul Bachir.
Cheikh Madul Bachir.
Cheikh Batal.
Moom Cheikh Madul Fadal.
Ak ki nga xam ne moo yor kaddu
Ak njiital ki nga xam ne mooy kaddu kër gi.
Basiru Fata.
Muy sëñ Abdou Fataam sëñ Fallilu.
Kaddu kër gi.
Kaddu kër gi.
Moom la ko sëñ Abo jox.
Moom la ko sëñ Abo jox.
Maa ma benn lal.
Maa ngi ma benn lanu.
Fu ma nekk.
Fu ma nekk.
Nekkal ko fa.
Nekkal ko fa.
Fu mu nekk.
Fu mu nekk. Nekkal ma fa.
Moo tax ma kàddu gi tey jii.
Moo tax ma yëkkati kaddu gi tey jii.
Kon nag sëñ Jili.
Kon nag sëñ Jili.
Bëgg nan.
Bég nanu.
Bëgg nan démb.
Bég nan démb.
Bëgg tey.
Bég tey.
Ëllëg daanu bëgg.
Ëllëg it dañuy bég.
Yéen waa Daaru Salaam.
Yéen waa Daaru Salaam.
Yéen waa Sénégal.
Yéen waa Sénégal.
Barab bii day.
Barab bii day.
Lu fi waay ñaan tey.
Lu fi waay ñaan tey.
Ginnaaw suñu Mbàkke.
Giñ naa ko ci Sëñ Tuubaa Mbàkke dana nangu.
Waaye li ñu njëkk ñaan moo di.
Waaye li ñuy njëkk a ñaan moo di.
Réew mi am jàmm.
Réew mi am jàmm.
Jàmm rek am solo.
Jàmm rek moo am solo.
Ndax Sëñ Tuubaa dafa ni.
Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne.
Ku Ko mu jàmm.
Ko amul jàmm.
Doo mën a jaamu Yàlla.
Doo mën a jaamu Yàlla.
Doo mën a liggéey.
Doo mën a liggéey.
Doo mën a dox bokk.
Doo mën a doxuk bokk.
Àdduna yett yoo fa nekk.
Adduna yett yooyu rek a fi nekk.
Liggéey, jaamu Yàlla.
Liggéey, jaamu Yàlla.
Doxu bokk.
Doxuk bokk.
Ko amul jàmm doo ko mën.
Ko amul jàmm doo ko man.
Boo demee ci réew yi di xeex.
Boo demee ci réew yi di xeex.
Ñu reyante.
Ñi reyante.
Boo taxawee julli.
Ba boo taxawalee julli.
Bal tàkk.
Bal tàkk.
Li nga tar day jaxasoo.
La nekkoon ci réew mi yëpp day jaxasoo.
Boo jógee di seet na mbokk.
Boo jógee di seeti sa mbokk.
Dégg bal tàkk.
Dégg bal tàkk.
Doo àgg.
Doo àgg.
Boo demee ci liggéey, boo liggéey si bureau.
Boo dee liggéey ci sa bureau.
Bal tàkk.
Bal tàkk.
Doo liggéey.
Doo liggéey.
Waaye nag la tax loolu amul Sénégal gi.
Waaye nag la tax loolu amul Sénégal gii, sëñ Touba mi rek.
Ak ñu baax ñi fi nekk.
Ak ñu baax ñi fi nekk.
Bu dul ñoom day.
Bu du woon ak ñoom day.
Bal yaa ngi tàkk.
Bal yaa ngi tàkk.
Du tala jaamu Yàlla.
Doo tala jaamu Yàlla.
Doo mën a liggéey.
Doo mën a liggéey.
Doxu bokk.
Doo mën a dox bokk.
Sëñ Touba.
Lépp sëñ Touba.
Loo fi gis mooma.
Loo fi gis mooma.
Kon na ñaan jàmm.
Kon nan ñaan jàmm.
Jàmm.
Jàmm. Jàmm. Jàmm. Jàmm.
Sëñ Touba.
Barke sëñ Touba. Barakallah. Nan nangu. Amin. Barke sëñ Touba.